Ami internet Medina TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba pare, tey ñu ngi fii Scat Urbam ci kër famille Serigne Mor Mbodj mi nga xam ne teg nañ ko loxo fee ca Tunisie. Ginnaaw ba mu jàngee ba jot ay lijaasam, mu fas yéene woon ñibbisi fi nga xam ne mooy réewam, ñu daal di ko teg loxo. Ñu ngi fii ci kër famille bi, ñu ngi fas yéene jox papaam mu wax ñu li fi ne ak li nga xam ne noonu la fee yi déroulé. Ñu bàyyi famille bi déroulé, ñu jox kàddu gi papaam. Papa, noo def?
Asalaamaaleykum, ñu ngeen def? Maa ngi leen di gërëm ak yooyu, man maay papaam, waaw.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, tey ñu teg loxo sa doom, te yan kàddu nga ciy sànni?
Kàddu yu kii fi ñu toll, affaire bi lu métti la ak yooyu. Ku jàngoon dem ba ñëw, nga yaakaar mu ñëw ak mbégte bi mu àndoon ak yooyu yëpp, ak yow nga daan ñëw aéroport, koo xam ni pare woon na ba pare, yaa nga bàyyi ko mu kii, mu daal di ñëw, nga téye ko, créer ko ay problème, sosal ko, wax loo xam te amuti. Moom xale bu ndaw nan lay def ba poñe ay policier ba xotti seen yére yooyu, nekk ci réewum jàmbur, wax lu leen neex. Te boobu ba léegi kenn mënuñ koo gis, amuñu benn contact ak moom. Loolu dañu gën a métti, loolu daal moo gën a métti.
Pape, kan moo Serigne Mor?
Sëñ Mor moom fii la juddoo, xale la boo xam ne amul kenn histoire, mooy primaire am, muy bi mu nekk ak collège am ak lycée gi yëpp, kenn xamu ko jaar ci kii ku jàngi dem jàkka ja, ku kii yooyu yëpp xamul fu bari, daal di tey ba bëgg a dee, amul yenn kii benn histoire ak yooyu. Mu dem nu koy accusé ñi dafa poñe ay policier, xamuñ yooyu. Xëy na daa am nañ ko defoon nag, bëgg ak bëgg am lu ñu layee rek, waaye xam nga loolu mooy yenuwul maanaam.
Yow nan nga yëgee, nan nga?
Son bi moom wax na ne keroog jeudi la war a ñibbisi, wala ay 14h30 am na contact ak sa kii, sa petite sœur. Après mu ne xaw ma fan la war a, wante daal actuellement le 23 kii à 23 heures la war a agsi AIBD. Léegi nag avant ñuy dem foofu, mu am bu jëli ko, mu am kenn ku ci ku téléphone, benn jigéen téléphoné, envoyé ko ak benn photo tax daal di sëñ Mor dañ ko daa am problème ak kii waa aéroport, léegi dañ ko téye. Après ñu waaye teewul ñu koy xaadi man ko dangay dem aéroport bi aéroport nekk na de 23 heures à 1 heure du matin.
Kan mooy Xaadim?
Xaadim mooy sama doom boobu, mooy kooku ngeen doon waxal léegi. Moom waaw, mooy magam. Dem na fa de 23 heures à 1 heure du matin. Ñooñu ñëpp génn ba nga xam ni am na benn jigéen boo xam ne xamante naa sëñ Mor, mu ne ko effectivement sëñ Mor am kii ñëw na aéroport waaye embarqué wul. Kay ñëpp ñëw.
Fan ba an aéroport Tunisie?
Waaw, ci Carthage ñëw na ba foofu, wante foofu lañ ko bàyyee, waaye ñëwul ndax gis ñu ko ci avion bi. Waaw, après kii diggante boobu nag ñu daal di am ñu xam suñ benn cousin mu daal di fexe ba contact ba kii waa ambassade, ñu dem fa noonu, ñu ni ambassade bi ak Tunisie Carthage sorewuñu. Ñu dem fa, bi ñu fa demee waa aéroport ñu ne nekku fi. Loolu jeudi la, jeudi la. Le vendredi ñu waxaat ñi nekk, ñoo demaat fa, ñu nekku fa. Le samedi ñoom ñu ni sëñ Mor embarqué na, mi ngi ñëw. Fekk yooyu yëpp ay wax la. Il a fallu que étudiants yi nekk Tunisie ak yooyu ñoo ci dugg yooyu ba commencé yëngal ak ñoom ñoo ci accepté ni effectivement ñoom ñoo téye sëñ Mor.
Ah, dañ leen waxoon ni libéré nañ ko.
Waaw.
Muy ñëwaat.
Waaw.
Fekk loolu am.
Yooyu yëpp dara amuloo, dañoo di ko wax nekku fa. Première fois, deuxième fois nekku fa, troisième fois libéré nañ ko. Bi ci étudiants yi duggee yooyu la jóg admettre ni ñoom ñoo téye kii, ñoo téye sëñ Mor. Après ñu xaw ma
daa. Instant bi sëñ Mor fu mu nekk exactement?
Sëñ Mor jusqu'à présent information yëg nañ daal ñu ne léegi am na benn prison bu nekk Tunisie, wax na tur waay jàpp ma ko, foofu lañ ko yóbbu. Léegi nag am na ñu kii gisanteel bu yàggul, léegi ñu ni ministre bi jot na ci, kon kii ambassadeur bi jot na ci ba léegi am foofu prison bi li nga war a lekk yaa ko fay. Ñooñu ambassadeur bi léegi d'accord nañ ni moom mooy garde frais, waaw. Léegi ma
Instant bi ambassadeur bi gis na sëñ Mor?
Gisu ko, wante am na benn Waaw, jot na information, waaw, nee na waaw.
Jot na information yoo
Aleykum salaam.
Mais kenn mënu la wax ba tey teg na bët sëñ Mor?
Boobu ba léegi kenn mënu ko wax kii bi. Am na avocat boo xam ne tey dem na Waxoon nañ daan dem jéem a gis sëñ Mor pour waxtaan ak moom, waaye kooku ñu xaw ma bala ma faa dem force mu dem tribunal bi dossier yooyu jóg gis sëñ Mor. Waaye jusqu'à présent daal ay ñu ngi après mardi la ñu waxoon moom lañ koy jugé. Léegi wax au lieu de mardi, léegi neen ci vendredi 23 lañ koy jugé. Xam ni jusqu'à présent daal.
Ba ngay mujjee wax ak moom, ban jour la?
Keroog le jeudi bi wax ñàkk sa kii ay 14h30 ak yooyu, wax nag magam bu jigéen Awa. Waaw.
Dégg na ak moom, déggante ngeen?
Man du ma jege moom jour boobu, waaye jegante nag Awa. Waaw, léegi Xaadim si après woon pour jëm jëli ko, mujj na dem tax, waaye comme même la wax mujj ko gis.
Serigne Mor moo nekkoon soutien de famille bi.
Ah, te sëñ Mor kii xale la fi ñu toll, kii la nekkoon école, kii ingénieur pour kii xale la, il n'a que 25 ans, waaw.
Tey waajuram bu jigéen wàññeeku, yow nga des fi. Tey nga téye sa doom fee nga xam ne amoo fa tànk pour mën a dem fa. Tey lan ngay wax ak ban kii la la def?
Léegi ñi nga xam ne fa ñoom lañ jël pour ñu yor affaire boobu, ñooñu kay ñoo war a saytu Sénégalais yi kenn fu ñu nekk yooyu, ñooñu fa war a nekkal toppatoo leen. Waaye fi ñu toll tamit ne ñooñu seen liggéey ñu mu war a demee demewu ko, waaw.
Tey lan ngay sa dernier mot, lan ngay wax ci sëñ Mor?
Sëñ Mor daal Pour état danañ bëgg mooy ñu ko gis sëñ Mor wala ko ñu jox ñu téléphone ñu mën a wax ak moom ba xam kii, ba xam escanté nañ ko avant ñu koy jàppee, ndax gannaaw dañu wax ñoom daf mel ne dañoo xeex ak moom, ndax xeex lañ wax ba ci Mor xotti ay yére.
Lan ngay wax état?
Xam nga loolu moom kenn xalaatu ko, seen ay lay la. Te bu ñu waxee loolu mën naa am ñu gaañ ko ba ñëpp ci kii bëgg ko ne
Mais wax ne xeex bi nu mu demee?
Léegi tax chaque fois da ngay toog mu yàgg ñuy wax ñoom ñeen gis ñu ko woon. Après ñu wax ci ñetti version joxe nañ ko avant quatrième version bi dañuy wax ni ñoo ko téye.
Dina muñ te Yàlla rekk tax. Yaayam fii la nekkoon ci koñ bi di sëy, kenn xamu ko, takk ndiggéeyam di liggéey, boolewul liggéey ak dara, muñal boroom këram, muñal mbokki boroom këram, di sëy te Yàlla rekk tax, amul xarit, amul àndandoo. Fajar gu nekk ma nga ca jumaa ji, bu fa jógee mi ngi ci biir këram, bale këram, defar ndékkeem, toog ci buntu këram di jaay ndékkeem. Boolewul dara ak fo, boolewul dara ak caaxaan. Comme kon nag ndegam sëyal na boroom këramam bii ci farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad, muñal ko doomam ji jafe-jafe yi mu nekk, yal na ko ci Yàlla génne. Yàlla rek moo ko ci mën a génne, yal na ko ci Yàlla génne. Deful waxul nag, mu metti lool, mu dem àll di jàng, yaayam bi muy génn àddina fekk ko fi. Loolu rek dafa doy naqar, ñu jëlaat naqar bi teg ko ci. Yàlla mi mën a setal jaam nag, Yàlla na ko setal. Waaw, yàlla na ko Yàlla setal, yàlla na ko Yàlla génne ci jafe-jafe yi. Baayam bii ñu dëkkal itam amul ak kenn xaar ma Yàlla, amul ak kenn xaar ma Yàlla ci àddina. Baax, yaru, yem ci këram, yaru, yar njabootam, loolu la ñu xam ci moom.
La Xaadim Mbodj, magu sëñ Mor Mbodj. Waaw, comme niñ ko waxee rek, moom niñ ko déggee, comme ñëpp ni ko ñëpp déggee, jaaxal nañu trop, ndax lañ wax noonu xamee wuñu ko suñu rak. Dañu jaaxal trop bu dee li ñu wax moo ko def. Moo tax depuis boobu nag luñ mën rek jéem nañ ko ci pour affaire yi sotti. Tooguñu, niiwuñu, tëdduñu. Depuis boobu nag ñu ngi jaabante di dem di wooteeg kuñ ci yaakaar rek ñu ngi lay woo pour mu jàpp si.
Yéen kañ ngeen mujjee déggante ak moom?
Jeudi 15 septembre lañ gëj di am lu leer ci moom.
Ci la waroon.
Si la waroon quitté jóge Tunis, vol bi waroon jóge foofu 15 heures, 16 heures, yegg si fii ay 22 heures wala 21 heures. Non, ñun ñii depuis boobu ñu ngi ñuy wax ambassade bi la ñuy jotoo ak étudiants yi ne foofu. Léegi dañ ñuy wax rek ñoom ne daa am problème ak policiers yi. Après leeral la ñu, mais depuis boobu tamit mënuñu koo teg bët. Ñu ngi lijjanti depuis boobu ak ambassade bi. Ak léegi ñu ngi wax pour foofu suñ mënee dégg ko, gis ko, pour mu xam ne léegi ñu ngi li ñuy lijjanti lépp lépp ngi si yoon, incha Allah.
Moom la la def bañ téye ko?
Comme boog la ñu wax, nee nañ daa am daa jotee ak benn policier si aéroport bi, loolu la ñu wax.
Jotee rek ñu téye ko.
Waaw.
Amoo leen information duñ doon xeex wala dafa saaga wala dara?
Non, loolu la ñu wax naa altercation, daa amoon altercation ak benn policier si aéroport bi.
Mais déggoon nañ ñu ne libéré woon nañ ko ba mu jëloon vol ñibbisi.
Non, loolu la ñu naari, loolu la ñu comme boog waa ñi waxoon aéroport bi dañ fa njëkk a dem yónnee ba ñuy waxee ne am na problème ambassade, am na problème aéroport, Dañoo dem foofu, dañoo dem yoon, dañoo woote waa ambassade, ñoom ñu yónnee kenn, kooku dem, ñoom ñu ne leen ab sénégalais new téye ñu benn sénégalais. Deuxième jour bi même chose la ñu wax. Troisième jour bi, samedi bi la ñu soog a wax ni mi nekk ñëwoon na fi, mais léegi téye nañ ko ndax daa amoon problème ak policiers yi foofu aéroport.
Ñu wax ñu leen lan la jotee policier bi?
Déedéet, nee ñu rek daa xaw ma da doon daa joteeg policier bi bañ naan ñoom la nee nañ da kaa agressé, loolu la ñu wax. Daa doon xeex peut-être, nee nañ daa xeex ak moom, te loolu moom xam nañ ne nduru ko. Instant yi moom ku ñu luñ ci mën rek nañ ko def. Ñu ngi depuis boobu ñu ngi si jokkoo ak waa ñi nekk foofu, ambassade beeg association étudiants yi nekk foofu, surtout Idrissa Ba mooy wax ne moo leen jiite, ak surtout moo jiite waa FACS, ak kii nii kii di Bilal Seydina, moom tamit moo jiite étudiants yi nekk foofu. Depuis boobu tooguñu, ñoom tamit xam naa ni chaque jour ñu ngi si, ñu ngi juga ko nii depuis ñoom ñoo ma xool. Samedi dem nañ aéroport, dimanche dem nañ aéroport, tey tamit dem nañ, gisee nañ ambassade bi. Depuis boobu ñoom tamit ñu ngi si lijjanti.
État kenn wooteegul ci kër gi?
Non, état bi moom ñu ngi déggoo ak ñoom depuis boobu, ndax am nañ ci benn nijaay boo xam ne mi ngi leen jokkoo ak ñoom depuis le premier jour. Ñu ngi dégg kii ambassade bi ak ambassadeur bi. Ambassadeur bi tey rek moo si mujj jokkoo nañ ak waa ambassade bi.
Ministre bi?
Non, ministre bi nag moom jokkoowuñu ak moom, lii bi rek lañ doon waxal.
Lii daw na yaram, ndax ku dégg papam seede magam yi toog nga xam ne daw na yaram. Loolu lañ leen andiloon tey, ñu teewaloon leen fii kër Serigne Mor Mbodj, mu nekk étudiant ba amoon problème fee ca Tunisie, dajale woon ay bagage am ba fas yéene ñoo fekk ji ay waajuram ak fameem. Ginnaaw ba waajuram génnee àddina ba tey tegu fi tànk, tey mu waajaloon loolu, tey ñëw fi, daw na yaram.